Waaw, mu ne tur bi ak fan nga bàyyi ko?
Maa ngi bàyyi ko Parcelle. Tudd Charles Diédhiou.
Ñu gis cette forte mobilisation bi nga xam ne la coalition Benno Bokk Yaakaar def na ko, ça vous fait quoi?
Là, ça me fait vraiment plaisir, kontaan naa trop. Xam nga, ñun waa kër Amadou Ba lañu. Voilà, en tout cas li fi amoon daal bi yoon dina deñ. Élection bi moom dañoo bëgg ñu am majorité, président am majorité à l'Assemblée. Donc bi yoon dañoo jóg te dina am, loolu mooy am, dégg nga.
Am ngeen yaakaar que ne da ngeen remporter majorité fële ci l'Assemblée nationale?
Loolu rek la ñuy ñaan, majorité, majorité à l'Assemblée nationale, rien que la majorité.
Asalaamaaleykum soxna si, fan nga bàyyi ko?
Man Parcelles laa jógee di ñëw rek uniquement pour ministre Amadou Ba. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, mu teg ko ci loxo Macky Sall. Macky Sall ci kaw ca kanam, ñun ñi ngi sa gannaaw. Ñun njaago Macky Sall yi ñoo ngi nii taxaw di la soutenir. Njaago waa MIPA yëpp ñi ngi sa gannaaw, ñu ngi lay ñaanal, di la gërëm, di la sant. Vive le président Macky Sall! Merci beaucoup pour tout, merci.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Fan nga bàyyi ko, yaay booy?
Ah, Pikine. Amadou Diarra.
Moo def mobilisation bi.
Moo def mobilisation bu yaatu bi. Nekk si ginnaaw président Macky Sall. Na xelam dal, dimanche 6 heures ci ngoon dañuy jël ndam li teg ci kawam. Ba fi ñëwee ba tey oto paanatul, tali yi moom la, lépp moom la. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak weer. 6 heures ci ngoon da ngay am ndam, incha Allah.
Jaajëf, merci. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, fan nga bàyyi ko?
Waaw, maa ngi bàyyi Valmy, Rue Valmy. Waaw.
Nga ñëw indi, nga ñëw di wane sa jàppale si li nga xam ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar.
Macky Sall moom la ñuy àndal. Waaw, bu soobee Yàlla ndam li nañ ko jël, jarul sawarante. Waaw, dinañ ko jël jàmm jàmm ak salaam.
Di ngeen am majorité à l'Assemblée nationale?
Ah.
Di ngeen am majorité à l'Assemblée nationale?
Oui, dinañ ko yor majorité bu baax. Waaw, taxaw lu baax, yor majorité, dinañ gagné bu soobee Yàlla.
Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, fan nga bàyyi ko?
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum adduna bi. D'abord, je me présente, moi c'est El Hadj Mamadou Lam. Je parle au nom de tous les jeunes de Parcelles Assainies. En tout cas, aujourd'hui on est fiers, nous sommes tous heureux parce que déjà on sent la victoire. Tey dañoo kontaan, tey toute la jeunesse de Parcelles Assainies sont mobilisées derrière monsieur le ministre, parce que ñun ak ñoom, ñun ak moom du tey quoi, yàgg na, yàgg nañu defal lu baax, yàgg nañu ji lu baax. Donc nag tey lenn rek lañ mën a def pour rendre ko service, mooy jox ko suñuy carte électeur. Loolu la ñu amoon quoi.
Ñu gis Amadou Ba def une forte mobilisation, loolu day wane que moom am na doole te pare na jàppale le président de la République.
Bien sûr, Amadou Ba, bon, il avait fait, il a toujours fait donc. Parce que Parcelles Assainies, même pas à Parcelles Assainies sax, en dehors des Parcelles Assainies, toujours c'est Amadou Ba. Ñun amuñu ku dul moom quoi. Parce que bu ñëpp meloon ne moom rek, Macky Sall dootul waxati dara. Parce que on lui sent partout, Amadou Ba, foo mënti dem rek Amadou Ba ngay am.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf, ñu xaw a avancer un peu rek. Soxna si, voilà, moom bëggul yëkkati li nga xam ne moo di kaddu. On va essayer de voir. Maman, est-ce que mën nañu waxtaan yow tuuti rek ak foo wax ñu fan nga bàyyee ko ak lan moo waral sa teewaay fii ci Place de la Nation? Soxna si, voilà, donc moom bëggul wax. Peut-être kilifa gi, ñu waxtaan tuuti rek par rapport ak sa teewaay fii ci voilà. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Fan nga bàyyee ko ak lan moo waral sa teewaay?
Maa ngi bàyyi ko Pikine, maa ngi dëkk Cheikh Tidiane, nekk un jeune conscient, nekk ci mouvance présidentielle, plus précisément Benno Bokk Yaakaar.
Ñu jëm ci élection législative, tey nekk seen dernier meeting fi ci li nga xam ne moo di Place de la Nation. Naka ngeen gisee mbooloo mi fi teew?
Waaye sant Yàlla rek, di wan ni du mbooloo yëpp a ñëw sax de, parce que am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi seen i ay quartier di def ay caravane, mais ñeneen ñi ñoo détaché rek ñëw fii rencontré ak notre tête de liste boo xam dafa demoon def tournée nationale, war a ñëw fii ñu accueillir ko.
Ñu gis également la coalition Yewwi Askan di drainer beaucoup de monde. Est-ce que jàpp nga ne faire face à ça ngeen ko mën a résister?
Drainer, nu ñu koy waxatee sax, nit ñu bëri, loolu noonu ñoom la engagé. Man gisuma leen, seetuma leen. Ñun lu ñu gëm mooy coalition Benno Bokk Yaakaar mooy coalition bu ëpp doole ci biir Sénégal, mooy coalition bu am doole boo xam ne président Macky Sall moom lañ yaakaar en tant que jeune, en tant que population. Ñu xam nan la yërëmee Sénégalais yi, ñu war a ànd ak moom gunge ko ba mandat am jeex. Loolu moo ñu permettre tey ñun ñëw fi en tant que jeune très conscient, war a ànd ak mouvance présidentielle.
Tey wàllum troisième mandat bi, yéen en tant que Benno Bokk Yaakaar, lan mooy seen position?
Loolu noonu du actualité. Actualité bi mooy Tey jii nii élection législative yi ñu war ko def dimanche, ñu ñëw accompagner suñu tête de liste, war a ànd ak tamit honorable député Awa Niang, mu nekk tête de liste départementale. Ñun ñëpp moo ñu indi fii. Mu nekk une personne boo xam ne non seulement dafa social, mais mu ngi liggéeyal président Macky Sall loo xam ne tey jii nii képp koo xam ne tey jii responsable nga, war nga roy ci moom en tant que tête de liste départementale.
Merci soxna si. Peut-être nga ñëw rek quelques minutes, bu ko defee ñu waxtaan par rapport ak li ngeen gis mu nekk ab mbooloo moo xam ne teew na fii ci place de la Nation. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, ak fan nga bàyyee ko?
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, di la ziar bu baax a baax. Bàyyi ko commune Dalifort.
Tey naka nga gisee mobilisation bu am fii ci place de la Nation?
Forte mobilisation avec la coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey li jafe moom lañ am mooy jeunesse bi ñoo génn ñëw fii tey ci place de l'Obélisque. Waaw, mobilisation bu rafet, bu nice, forte mobilisation.
Jàpp nga ne lii war na leen mën a may ndam dimanche bu ngoonee?
Incha Allah, gagné largement, largement, ndam rek, ndam rek, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi koy gërëm. Peut-être on va essayer de voir rek s'il y a d'autres réactions ci ñi nga xam ne ñu ngi fi teew. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, ak nga wax ñu fan nga bàyyeekoo ak kan mooy sa leader.
Waaw, ñun ñoo ngi bàyyeekoo Yëmbal ci département bu Kër Massar. Fa lañ bàyyeekoo ngir ñëw fii ànd ak Cheikh Mbacké Ndiaye ak son excellence monsieur le ministre Aminata Assome Diatta, nga xamante ni Macky Sall da koo dimbali, dimbali waa Yëmbal ñun ñëpp, jël ku toll ni député Cheikh Mbacké Ndiaye jox ñu ko waa Yëmbal. Bii mooy deuxième fois, pour la deuxième fois muy honoré Yëmbal. Ñu ngi ko ci sant bu baax. Ñoo jóge ba Yëmbal, ñu ngi koy sant bu baax ba gërëm, di xaar victoire bi incha Allah pour département bu Kër Massar. Incha Allah dañ koy jël ci
Ñu gis élection locale yi ngeen ñàkk ko, loolu ça vous fait quoi?
Waaw, élection locale li tax ñu ñàkk mooy dañoo demoon liste parallèle, ku nekk di jéem a natt sa doole. Waaye ki nga xamante moom la ñu àndal tey, moom moo jëloon troisième ci département bu Kër Massar. Kon instant bi, kon bu ñu demee ba falaat ko ba mu ànd ak mbooloom ñi nga xamante ne demoon na ñëwaat, njaboot gi yëpp retrouvé wu, nga xamante ni kon instant bi ils sont déterminés pour la victoire incha Allah, pour le 30 juillet incha Allah.
Jàpp ngeen ne peut-être mbir mi changé na fële ca Kër Massar ba ngeen am yaakaar que ne di ngeen mën a gagné yële élection?
Waaw, jàpp nañ ne changé na bu baax te gis nañ ne changé na. Loolu moom kenn waxatu ko, loolu moom kenn waxatu ko moom. Incha Allah moom le 31 rek moo ñu fi tee fekk ginnaaw suba yàggul, incha Allah ñu wàcce département bu Kër Massar.
Gis ne coalition Yewwi Askan Wi mi ngi drainer monde. Face à ça, est-ce que da ngeen ko mën a résister?
Waaw, coalition Yewwi Askan Wi ñu ngi def lu ñu mën. Bi ñu def lu ñu mën boobu, ñun dañoo tasaaroo woon, mais njaboot gu tasaaroo, mbooloo mooy doole. Bu ñu xasee ba booloo nag moom, ñoom seen doole gu ñu amoon benn, ñun am nañ ko 10 incha Allahu rabbi. Te le 31 bu soobee Yàlla lépp dina leer.
Jërëjëf. Xam naa Ablaye, bu ko defee ñu xaw a avancer un peu ci biir, bu fekkee dinañu am d'autres réactions venant de ñi nga xam ne ñu ngi fi actuellement, ñu dal di waxtaan rek ak ñoom ci ñi nga xam ne jot nañu def un peu cette mobilisation. Soxna si, salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu. Mën nga ñu wax rek fan nga bàyyeekoo ak lu waral sa teewaay fii?
Man Grand Médine laa bàyyeekoo.
Grand Médine.
Waaw.
Ñëw di jàppale kan?
Macky Sall. Dem ba jeex. APR rek. Macky Sall baax na fi, am na yërmande. Youssoupha Niang moo ñu fi indi. Defar Grand Médine, bëgg ko xam lu ñu am moo ñu ko may. Lekkul bàyyi ñu. Patte d'Oie lañ jógee, commune de Grand Médine.
Te jàpp ngeen ne mbooloo mi war na leen mën a may ndam ci 31 juillet?
Ñi ngi espérer incha Allah. Ñi ngi yaakaar de, yal nañ Yàlla may ndam. Am nañ yaakaar bu baax. Donc suñu leader dafa baax, macha Allah, lu mu am bokk ak ñun. Doomu Grand Médine.
Jërëjëf soxna si, ñu waxtaan ak moom tuuti rek. Voilà, Dakar. Voilà, ñu xaw a avancer un peu dans l'autre côté, bu ko defee rek ñu waxtaan ak ñi nga xam ne jot nañu def une forte mobilisation, daal di fekk si un peu cette li nga xam ne moo di meeting de clôture bi nga xam ne la coalition Yewwi Askan Wi ñu ngi koy am. Booy, ñu ngi leen di siyaar. Kan mooy wax si yéen?
Man la, waaw.
Booy, foo bàyyee ko yow?
Waaw, maa ngi bàyyee ko Kër Massar, Kër Massar, Kër Waaw.
Fan? Kër Massar. Dañ leen di ko ci oto indi leen fii wala nu mu demee noonu?
Waaw, dañoo andi oto fii. Oto moo ñu andi fii quoi. Waaw.
Ngeen jàppale Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Waaw. Jaajëf.
Nice.
Jaajëf.
Yàlla ñu fay.
Jërëjëf, merci.
Youssoupha Niang ñu wax ñun.
Jaajëf, voilà, merci. Père, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Voilà, mën nga ñu wax fan nga bàyyee ko rek, lu war a sa teewaay?
Ñun ñu ngi bàyyi ko commune de la Patte d'Oie, ñu ñëw teewal fii suñu honorable député Youssoupha Niang. Moom la ñu accompagner ci cérémonie bu rëy bii. Di ñaan Yàlla le jour J 31 juillet, Yàlla may ko ndam gu set wecc ci barke yoon.
Naka nga gisee mobilisation bu am fii ci place de la Nation?
Ah, alhamdulilah, sant Yàlla rek. Comme waa Yewwi dañ fi nekkoon di tànqal nit ñi, di leen sonal, tey wan nañu leen dërëm ak juróom duñu benn.
Te bis ba dinañ leen war ni duñ seen morom, dañ leen di dóor ba ñu tëral seen bopp.
Kon daal da ngeen am majorité à l'Assemblée nationale.
Dégguma.
Da ngeen am majorité à l'Assemblée nationale.
Incha Allahu rabbi, loolu kenn waxatu ko. Dañuy xool majorité bi ñu ci mën a comp rek pour seen ñamu bët ñu jox leen ko. Loolu rek la ñu wut.
Jërëjëf boy. Voilà, kii bëggul wax, on va essayer juste de voir là ñu avancer. Soxna si, yow fan nga bàyyi ko yow? Voilà, là ñu avancer un peu, bu ko defee ñu mën a waxtaan ak cette forte mobilisation bi nga xam ne teew na fii ci place de la Nation. Bu ko defee ñu waxtaan ak ñoom. Soxna si, est-ce que, soxna si, s'il vous plaît, est-ce que mun nañu waxtaan un peu rek ak yow, lan moo waral sa teewaay ci place de la Nation?
Kaay ma boole la kenn.
Ok, donc ñu avancé. Donc pour vous dire qu'actuellement ñu ngi fii ci place de la Nation, ci li nga xam ne moo di fii ci place de la Nation. Bu ko defee rek ñu waxtaan. Ñoom nee nañu Cheikh Ahmed Ba bu Médina moo leen mobilisé pour ñu ñëw fii ci li nga xam ne rek moo di fii ci place de la Nation. On va essayer de voir laay ak ñi nga xam ne ñu ngi fii te li nga xam ne rek moo di drapeau yi. Bu ko defee ñu waxtaan ak ñoom.
PVD.
PVD, waaw, PVD ñoo nekk nii. Peut-être on va essayer de voir ak ñu ci mën a waxtaanal rek ci ñi nga xam ne. Salaamaaleykum, salaamaaleykum kilifa gi, est-ce que mën nañu waxtaan rek en quelques mots? Voilà, kilifa gi. Ok, ñu jéem a xool waxam ñi sëñ Modou Kara la ñu àndal. On va essayer de voir sëñ bi.
Dakar Instant.
Loo wax ci Dakar Instant?
Dakar Instant mi nga ne moom ngeen di seetaan à l'instant. Bu duggee YouTube, tapé Dakar, ñu yaakaar ne Dakar leneen ngay def, nga bind instant, ndax instant bi nga toll da nga ko war a dund, ndax dañ ne le passé c'est le passé, le futur n'est pas encore venu, donc vivons l'instant. Fi nga toll dund ko du jour au jour. Dakar Instant, yéen a ngi ci instant bi di yëngal instant bi, te xam naa ne instant bi du ngeen ci yem, ndax instant bii nii dafa nekk instant boo xam ne day dem ba mujj gi day nekk instantané. Instant bi sa loxo boo ko ne nii si écran bi léegi nii da nga may gaañ. Ay xoolal may wax muy fooyee ba liggéey ba.
C'est sur Dakar Instant.